Ngi lay ziar.
Maa ngi leen di ziar.
Père, nan nga gisee tey Zarko?
Non, Zarko, ah, pour le moment daal liñ mën a wax moo meilleur ci xale yi, moo mën xale yi. Xale yi bëgg nañ di bëreeg moom léegi mu amaat combat li leer, mais toujours chez les jeunes. Mais dafa am waxoon nañ leen ko, Zarko pour nga daan ko il faut nga ñeme ko, te booy dafa mel ni du ñu ñemee Zarko. Waaw, loolu la may nirool. Te Zarko day bëree, ah, day bëre. Boo bëggee daan nag kuy bëre da ngay bëre, te Ñaa bu Ndaw bëreewu fi lu daan Zarko. Xëy na am na yéene gi, bëgg na dem, mais Zarko du jaarukaay ah. Déedéet.
Mais ñu gisee ñaar dafa mel doon dute si Zarko, dafa mel ñemewu ko.
Waaw, mooy li ma la wax ni nanguwul a bëreeg moom bëre bu légal, bëre bi teguwul ci yoon. Ah, cokkaas daw, cokkaas arrière, pas daw mais cokkaas tëb arrière, loolu daanul Zarko. Et puis naka la ko Zarko jàpp combat bi jeex. Ah, et puis combat bi yomb na trop.
D'accord.
Waaw, yomb na param ni ko Zarko daane quand même mënoon na am résistance, mais gisuñu benn résistance boo xamante ni Ñaa bu Ndaw def na ko. Ça veut dire que nag donc Zarko moo ko mën. Waaw waay.
Mais cinq combats yëpp xale yëpp mu daan leen. Ñu gisaan ni Zarko jaar na benn avance ak Bébé Diène. Est-ce que Zarko.
Mais weddi na ko. Nee na jëlul avance Bébé Diène. Weddi na ko de, moo ko weddi fii. Xaw ma nag ndax am naam amut. Waaye nag de toute façon loolu dina leer, promoteur bi dina wax.
Tey supposons su jëloon tey Bébé Diène, est-ce que Zarko tey bëgg na dara tamit? Est-ce que nekkul dafa bëgg a toog?
Waaw, parce que nag quand même il faut nga jéem a évoluer, moom laa ko wax. Nee naa ko pourquoi ma pas mag ñi, mais nee na Lac de Guiers lay xaar avance am aussi. Bu amee avance su Lac de Guiers comme que daan na waa Pikine yi. Waa Guédiawaye, waa Pikine nan ma baal, waa Guédiawaye. Léegi nag ba gën a am avance su Lac de Guiers, bu amee avance su Lac de Guiers xëy na mu changé tuuti.
D'accord.
Waaw.
Kon jot na Zarko yëg.
Ah mais dafa jot. Zarko moo ko fi bëgg a kal rek, di nax boo yi di leen daan rek. Non, daf ko fi kal rek, moom fii rek la ko kal. Waaw, jàpp boo yi par benn benn di daan. Mais quand même mën na jéem a yéeg xool beneen yoon boo xamante war na cee jaar gën a évoluer, parce que lamb tamit loolu la. Il faut ngay xool ñi am expérience aussi, comme que yaa ngi daan, yaa ngi daan, ku daan da ngay yéeg ci kaw, loolu mooy lamb. Mais bu dee dafa bëgg di daan di toog fi mu toog day xaw a doy waar. Wala am Modou Lo la. Modou Lo it loolu la nar di.
24 heures du combat wu Zarko Niang bu Ndaw, ñu teg benn information ni que Zarko ak Bébé Diène taxaw na. Père, tey loolu noonu nga dégg ko ci làmb, lu mu la def en tant que.
Ah non, Bébé Diène ak Zarko sa garaawul, parce que Bébé Diène bokkul ak Ñaa bu Ndaw comme fu mu dëkk, bokkunu dara, loolu garaaw. Li ngi doon garaaw mooy bi ñu joxee information comme quoi Jackson jël na combat Zarko, loolu moo doon garaaw. Mais bu nu nee Bébé Diène la jël avance am, kooku du dara, kooku wàññiwul dara, mais découragé wul Ñaa bu Ndaw. Bëri na, bëri na, mais daal liñ séntu woon ci Ñaa bu Ndaw gisuñu ko.
Gisuñu ko.
Ñaa bu Ndaw fu mu jëm, fi mu taxaw rek lay taxaw.
Mun naa bëri waat ay moromam.
Waaw, mu am beneen combat parce que Ñaa bu Ndaw mbër la. Te xale la, te ay moromam mënuñu ko. Xëy na ki ko daan da koo gën a ëpp expérience. Da koo ëpp expérience rek, mais ñi si des ay moromam mënuñu ko. Ah, moo tax mu bëreeg Zarko.
Mais selon vous, ñaa Zarko nan lay daanee booy yi? Expérience la wala doole wala da leen di ëpp xadar?
Expérience baa ngi ci, dàq bëree ngi ci. Waaw, dàq bëre moom boo xoolee combat yëpp bëri la daane, daanewul benn ay dóor, doonul kenn, da leen a jàpp ñoom ñëpp daan leen bëre. Ni mu daanee Diène Kaïré bëre la, ni mu daanee Ada Fass bëre la, Mbay Guy gi bëre, Baye Mandione bëre la ko daane. Tey jii it gis ngeen benn yoon la jàpp combat bi jeex. Waaw, loolu bëre la, ah. Bëre la de, dafa bëre, day bëre. Zarko ba mu tukkee ba ñëw la xam ne bon léegi il faut mu neex la ci làmb ji, mu xam fan lay jaar, na bëre xale yi, bu bëre xale yi daan leen, ah, mën a neex la.
Mu mel ni Zarko dafa am facilité si biir géew.
Waaw, dafa miin géew. Mbër day miin géew boo yàggee di bëre. Et puis Zarko mën na bëre cinq combats ci at mi comme ni mbër yi di toog. Zarko ñaata la defagum, ñaata combat?
Cinq.
Amagul ñaar.
Cinq.
Non, ren.
Ren am na deux.
Deux ak bii.
Ak beneen.
Diène Kaïré daan kii.
Ada Fass daaw la.
Ada Fass daaw la.
Ada Fass waaw, mais waa déet, bi yoon dina bëri lopp deux.
Bu nekk day ci bëre daa deux ba mu ñëwee ba tey.
Bi dana bëre trois.
Bii dina mën a bëri trois ba quatre.
D'accord.
Bëreegum na deux. Yeneen deux xaj na fi.
D'accord. Père, nouvelle génération bi nan nga leen gisee? Gis nañ sax yow yaa ngi leen di invité, macha allah. Gis nañ ni am na ñoo xamante ni combat yi nga combiné, gis nañ ni combat yaa ngi ñëw. Mais nan nga leen gisee ku ci mel ni ay ñoom Jackson, gis nañ soq nga dalal ko, gis boy yi nga xamante ne tey mën nañoo wax ne dañoo bokk ci làmb.
Ñooñu ñooy avenir u làmb. Làmb nii la mus si demee. Xale yi ñooy mujj doon mag ñi. Ñoom Modou Lo ay 2005 ñoo nekkoon booy, 2006 ñoo nekkoon booy, waaye léegi ñooy grand yi. Affaire yi boo ci yàggee noonu la, xale yi am nañ avenir bu baax. Jackson mi nga filim léegi avenir bu baax. Bu toppatoowee bëreem war na mën a am lu baree bare. Soq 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 ndaanaan la. Dëgg la, Jackson daan na ko, mais ni ko Jackson daanee, ah ñun ñëpp bett nañu. Ah keroog liggéeyu ndeyam rek ko wallu ba mu daan, waaye ëmb ba la rek.
Quench dama koy jël mu ne léegi am na papa bu koy waxal ci làmb ndax làmb da koo fàtte woon. Ñu gis dafa am combat boo xam te ne dafa jur polémique, moom ak Franc taxawoon na à un moment donné mu jël Bombardier.
Moom ak
Moom ak Franc taxawoon na ba war a dem jëli avance, ñu jël Bombardier jox ko li nga xam te ne moom mooy avance.
waaw jox ko. Mais combat bi Coins la woon. Coins la woon ak Franc. Waaye aussi ñoom it seen palmarès bëgg nañ cee boole par Bombardier. Te Bombardier dootul xataraayu, xam nga. Day bëre rek lu mu am jël. Waaw, mu caatu rek. Waaw, ndaanaan la Bombardier. Bombardier nekk na ñaari yoon roi des arènes. Def na li mu war a def yëpp. Mais quand même nag nekk fi nag booy di la daan di la daan di la daan quand même. Loolu tam ta nga yor njaboot, loolu tamit baaxul.
D'accord.
Loolu tam baaxul ci
Mais père, tey aussi
boo demee sa doom ne papa yow da ngay daanu rek.
espoir, ñëwal ci espoir bi.
Ñëwal ci Thiatou Yoff.
Thiatou Yoff
Ah non, Caatu Yoof mooy avenir bi.
Lu yàggul daan ñëwaat tey wane leneen, dafa daan ñàkk jëriñu moom mu ñëw
Même pas 2 mois. Même pas 2 mois. Ah
Même pas un mois, 3 semaines, 3 semaines.
bëri ki nga xam ne
ah 3 semaines.
Ba pare mu amoon blessure.
Waaw, bu njëkk loolu moo doon làmb. Làmb ci 3 semaines lañ ko daan bëree. Yenn saay sax 2 semaines. Mais léegi da ngay toog un an bëree benn yoon. Loolu rafetul. Caatu Yoof, waa Yoof nan jàppale Caatu Yoof. Bu dee bëgg na noo am mbër. Yoof nag mooy village boo xamante ne nii boo fa doonee mbër, boo bëree ba nit ñi di la coow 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 nga dégg da ngay jékki-jékki rek fay. Kenn xamul loolu lan la. Nan ko xoolaat. Ah te bu jëkkoon mbër yi Yoof ñoo yoroon làmb. Bu jëkkoon mag ñi bin fi nekkee Yoof la woon làmb ji. Mais xale yi léegi dañuy gaaw a jeexal torop.
Garga 2 ñëw fu Modou Lo teg tànkam.
Non, Garga 2 warul woon a bokk ci classe.
Ndax lan
Waaw non, Garga 2 moo mën ñi.
moo mën ñi?
Moo mën ñi de. Ah xaw ma nag bu dajeeg caatu, non mais bokkul ak Caatu Yoff poul.
Moog Doudou Sané.
Moog Doudou Sané combat la de. Waaw, moog mais Doudou Sané rek laa ko ci xalaatal. Te moo ëpp expérience Doudou Sané. Waaw, bëre bi.
Kon am nga favori claf bi?
Classe bi waaw way waa Garga 2 ci favori yi la bokk.
Thiatou Yoff
Ah Caatu Yoof moom mooy super favori.
super favori.
Super favori ñëwal.
Waaw, loolu super favori.
Mais dañoo gisoon Gamou Gueye dafa nekkoon ci yoon bu baax, mais Gamou Gueye gis nañ ne gëj naa.
Tey lim bëri tegu ko fenn. Tey lim bëri baaxul.
Père Médoune nee na waxi Zarko fekk ko fi tey ñu ñëw ci mbëri Zarko tey ni mu bëree ak xale yi.
Waaw.
Fan la jëm ak xale yi?
Waaw non, fi mu jëm ak xale yi mooy naka xale yi moytu rek. La Tyson ni woon xale yi nan ma moytu, Zarko mii la Tyson la lan war a moytu. Parce que dafa mel ni moo leen mën a.
Feeñ na ci.
Ah dafa mel ni moo leen mën. Tey yaakaaroon nañ ne sax ñaa dina risqué, mais man bi ma signature ba laa geesu ni ko booy boo defee nii nga def nii Zarko da lay daan.
Nan la waroon a bëree?
Ah mais non, mais mu xeex. Bu mbër nga amal ouverture, mais amoo benn ouverture, créé woo benn ouverture. Léewtoo arrière, cokkaas arrière. Bër booy bërëg moom da nga koy ñeme boo ko bëggee daan.
D'accord nga Zarko Bébé Diène?
Dar Zarko waaye Zarko na dem seeti ñu mag ñi.
Bébé Diène bi wax.
Pourquoi pas lu muy bañ ci Lac de Guiers bañul Zarko normalement. Ba Lac de Guiers bañul Zarko, pourquoi Zarko demu fa bëre jee ak moom? Loolu combat la. Waaw mais nag bu ko mënta am te mën a am ci ay Bébé Diène, ay Jackson ak ñooñu. Ah
Ah bon, da ngaa ñeme loolu.
mu caatu ba ci kanam rek.
Jërëjëf.